Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Ngir ñu jàppale leen population yi mooy nañ dem ak principe bu Yàlla. Yàlla saa yu la sasee da lay dimbali ci nga réussir.
Dëgg la.
Kon kilifa saa yoo ko yenee dangaa war a def lépp ngir mu réussir. Moo tax Yàlla bi mu ñu bindee di ñu indi ci kaw suuf, daa fexe ba suuf ñu mën fee dund. Dafa fexe ba sasuñu lu ñu mënut. Dafa fexe ba yoon wi ngir ñu xam fan la, dafa indi ay guide ngir ñu jiitu war ñu ne ñu yoon wi fii la. Kon njiit boo ko falee danga koy jàppale ci mu réussir. Jàppale boobu Zul Qarnayn ñu ngi tudd sànq, parce que Zul Qarnayn nit ñooñu nga xamante ni Yaajuuja ak Maajuuja leen jàppoon di leen sonal di leen terroriser, ba Yàlla wommatal leen benn njiit, benn leader, benn guide. Ñoom biñ ñëwee liñ comprendre woon mooy li ëpp ci ñun li ñuy comprendre mooy jàpp ni dafa ñëw rek ñu ne ko acca, comme ñun yaa ngi dagg ay impôt, léegi acca ñu ngi xaar nga defar ay infrastructure, ñu ngi xaar nga assurer suñu sécurité. Zul Qarnayn ne leen du demee noonu, nekkul ni da ngeen maa far rek da ngeen war a banque seeni loxo ngir xaar ma liggéey. Ngir ñu réussir ñun ñooy ànd jàppalante, mais man kese mënuma ko. Moo tax da ngay gis ko Zul Qarnayn mu naan fa a'inuuni aatuni zubral hadid unfuqu aatuni afriq alayhi qitra. Di leen wax du man kese de, dañuy àndandoo def, mais bu ngeen di xaar man kese du ma réussir. Kon lépp dañ koy àndandoo def. Kon boo falee foog nga xam ni yow tamit waroo toog di xaar, waaye dangaa war a jàpp ci liggéey bi. May jeexalee mooy li ñuy xaar wala boog li ki falaate war a jàppalee ki mu fal, mooy kilifa suy song ay chantier yu mag, su amee ay projet yu rëy, su vision leeree, dafay soxla gis population ci gannaaw, yëg ni ñi ngi ci gannaaw daf koy ñemeloo. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ghazwatu Badr bi mu ñëwee mu nekk chantier bu rëy, muy premier chantier bu muy song ci genre boobu, muy première fois muy def affrontement armé. Dafa ñëw dajale saxaaba yi ne leen wax leen ma seen xalaat, wax leen ma ni ngeen ko gisee, di déglu ñëpp. Waa ansaar waxuñu, mu continuer di wax, waa ansaar comprendre ni kilifa gi dafa soxla gis seen mobilisation ci gannaaw, ndax lañ digga woon ak moom xeex ci biti bokk ci woon, mais défendre ko biir Medina. Mais bañ jëlee kàddu ba ne ko yow mi Yàlla yónni na sa xel dal, biir Medine ku la laal ñu dal ci kawam, waaye soo xuusoo doon ñun géej gi sax ñu xuus ànd ak yow. Maanaam kilifa dafay soxla suy engagé ay mbir yu rëy, muy sentir saa su nekk population ci gannaaw ndax da koy ñemee. Waaye tamit nag ku am njiit yoo xam ne seetlu nga ci ñoom ci njub ak yaakaar boo amul woon ci ñeneen, nga gis ci ñoom taxawaay boo miinul woon, na nga préparé xam ne dinañ jël ay décision yoo miinul woon. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi, di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Abdou ak sëñ Ousmane, di nuyu bu baax itam amaana bu ma tuddee imam daam rek, comme ni ko mbokk yëpp waxee, ñëpp dugg nañ ci. Di rafetlu loolu kàddu yi nga xam ne jëm na fi. Di la nuyu sëriñ. Sama kàddu nag maa ngi koy jëmee rek ginnaaw bi ñu rafetloo kàddu yu am solo yi nga xam ne Cheikh Makhtar wax na ko fi ak professeur, muy thématique bu am solo, ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ni dafa am nu mu tëddee, nu mu bindoo. Mu am tey jii mën na maa wax ni amatul benn réew boo xam ni mën nga beru, li tubaab di wax vivre en autarcie, nga beru yow képp. Dañu nekk ci benn système globalisé boo xam ni dafa am nu mu tëddee. Ci biir réew mi tamit Mën naa ni am fi un système daanaka mën naa ni pluricentenaire enraciné, am lu ko ŋànk, te loola jóge fu yàgg yàgg. Cheikh Makhtar bi ñu ne ko sànq ba accrochage am na fi sax ci diggante bi ba yu baree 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 bari ñu gisaat ko fi. Bu ñu doxee tey nag ba réew mi am ak coppiku, muy ñu am ay njiit yoo xam ne am nañ yaakaar ci ñoom. Loola dafa am solo, solo si foo ko takk weesu na ko, ndax yaakaar ji ko xam ni moom moo ko waral. Ah, man nag ci sama gis-gis, ndax waxtaan wi yaakaar naa ni leer na, jàpp naa ni ñi nga xam ni tey ñoo yor réew mi, su fekkente ni ñaari yëf yii fexe nañ ba amal ko, dana doon lu am solo, ndax am réew kenn mënu koo tabax ci 10 at sax laa wax, mënul nekk. Ku ko waxit ku ko gëm, man jàpp naa ne gëm-gëm ba yow la engagé, waaye mënta nekk 10 at dees ci tabaxum réew, waxuma laa 5 at. Waaye fondation li nga xam ne moom moo am solo, ndax dañoo toll ci li ñuy wax ay état nation, jëm sax ci di glisser ci beneen système boo xam ni moom la ñuy wax le système des conglomérats. État nation yooyu tey ñun Sénégal, la nation sénégalaise bu ñu ko doon wax, ndax am na lenn loo xam ne moonu lëkkale ci valeur, ci paradigme, ci gis-gis, ci ngëm-ngëm. Est-ce que am na lenn lu ñu nattale? Man damay wax déedéet. La nation sénégalaise, man jàpp naa ni amul. Kenn ku ci nekk ak sa nattukaay, kenn ku ci nekk ak sa gis-gis, kenn ku ci nekk ak na nga koy bëgge. Alors état bi xëy na duma ci taxaw tuuti, ndax yaakaar naa bëccëgu démb gi am na loo xam ne gisees na ko ci réew mi. Xam nañ ni bu fekkee am nañ état yëpp, état boo xam ni état bu doy waar la, wax dëgg Yàlla état bu doy waar la. Léegi nag li ma jàpp ni moom la ñu war a kilifa yi moom la ñu war a fexe ba réussir ko, mu doon fondation bu dëgër, ñaari yëf mënu cee ñàkk. Benn bu njëkk bi mooy ñu fexe ba taxawal un état de droit. Su ma waxee état de droit nag lu yaatu la. État de droit day doon réew moo xam ni ñun ñi fi dëkk ñëpp yoon wi ñuy xàll xàll ko ngir askan wi, ñun ñëpp ñoo ciy maase yem. La loi dafay doon lu impersonnel, de portée générale. Donte doomu président nga, déedéet, donte président nga sax doo mën a sañ jéggi yoon, doo ko sañ. Loolu gis nañ ay réew yu mu am. Gis nañ fi au Brésil président def élection gagné, ñu ne moom mii am na lu mu laale ci campagne bi leerut ci xaalis, dañ ne ko xaaral bi gënal palais bi ndax askan wi ko moom, toog fee ba ñu leerlu lii ba mu leer ba pare. Ndax askan wi ñoom moom, askan wi ñoom moom. Te gis naa ne perception bi nit ñi am ba tey ñi ñuy liggéeyloo dafa des. Ñun suñuy mbindaan la ñuy teg pour ñu ñuy liggéeyal, waaye warta doon inverse bi ba nga xam ni dañu war di génn ak di leen topp ak di toog ciw naaj. Loolu warul nekk, dañu leen di liggéeyloo. Ñu doon ñoo xam ni dañu war a humilité wàcc jege askan wi, di xam seeni mbir, di xam seeni yitte, waaye nag fexe ba tëral yoon yoo xam ni amul kenn ku koy mën a tiim, muy président, muy institution yi, muy askan wi, ba nga xamante ni mbir am na danaa la duma te sama loxo du la laal. Loolu dafay jeex ci réew mi, ak koo mën a doon, ak foo mën a féete, ak foo mën a nekk. Loolu véritablement suñu fexee ba mu am, ñépp maase yem ci kanamu yoon. Li réew mi di joxe yi tamit doomi Sénégal yépp yem ci. Yaa far ci parti bi ak faroo ci parti bii, man xam naa la wala xamuma la, jege nga ma wala jegewuma la. Loolu bu ñu fexee ba mu jeex ci réew mi rek, loolu dana doon sookul bu dëgër boo xam ni mënees nga tabax lu sori. Waaye beneen bi ci des tamit mooy, te ma jàpp ni lu am solo la ci askanu Sénégal bu naxantewul, ñu xoolante ci ay peri bët. Sénégal discipline manqué na fi trop lool lool ba yegg ci lool. Boo génnee ci mbedd mi gis ko, boo demee ci tali bi gis ko, foo mën a dugg da nga gis ni discipline manqué na ci réew mi. Kon nag le capital humain Nit ñi war nañoo naal nag naal yoo xam ne l'homo sénégalensis naka la ñuy fexe ba tabax nit ñoo xam ni ay nit ñu wér la ñuy doon. Njariñ loo fekke dootuñu ko wax, dootuñu xalaate noonu sax. Kenn ku ci nekk réew mi daf lay gënal sa bopp ak sa loo man di am. Loolu nag du lu ñuy décréter ci benn jëm benn waxtu wala ci 2 at wala 3 at. Dañuy waajal aw nit ngir ñu man ko, ñu tàggat leen ci ba ñu mën a dem foofu. Dama ci joxe benn misaal rek. Corée du Sud gii ñu nag moom ñoo xaw a yem fu nu jaar, dañ leen a ñoom jaar nañ sax ci guerre te jaaruñu ci guerre. Corée 1963 Sénégal jox na ko ab sarax, li ñuy wax don. Sénégal dimbali na Corée du Sud en 1963. Tey jii Corée du Sud moo ñuy dimbali, moo ñuy sarax. Qu'est-ce qui s'est passé? Te pourtant Corée amuñu benn richesse, mais nit kese lañ am, am xel moom la ñu liggéey ba nit ñi kenn du lekk dara sànni ci mbedd mi. Rigueur boobu ak discipline boobu ak bëgg sa réew dañ koo gàcc nit ñi ba kenn ku ci nekk am ko, ku ci ne jàpp ni réew mi bu waree defaru ci yow la war a jaar. Loolu jàpp naa ni sa capital humain là, il faudrait que ñu liggéey ci, te lu mu laaj aussi ñu def ko, nit ñi nangu aussi fi ñu ciy jaarale pour ñu mën a dem foofu. Faaw am génération bu sacrifié wu pour waajal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. Su ko defee nag li ñuy xaar ci nit ñi tout simplement, xëy na li ñuy wax on ne réforme pas l'âme des hommes par décret. Mëneesul ni rek nit ñi soppiku leen ñu soppiku, waaraate te du tax mu am, soññi leen ci it loolu du tax mu am. Kon nit ñi dañ leen di ñaan ñu xam ni gis nga réew mi ñun dong ñoo ko mën a téye yóbbu ko ca kaw. Président moom kese mënu ko, gouvernement bi ñoom kese mënuñu ko, mbooleem institution wànqaas yi fi nekk yépp ñoom kese buñ leen bàyyee mënuñu ko. Il faudrait que accompagner ñu accompagner leen. Kon nag faw ñu jéem a muñ, xam ni ak souveraineté bi nga xam ni woote nañ ko mbooleem, puisque état yi ay intérêt lañ am, nañu xam ni ñun li ñu woote du intérêt bitim réew, te puisque du seen intérêt danañ fexe ba galgal ñu. Kon nag faw askan wi jéem a muñ, jéem a fexe accompagner yi tamit kilifa yi, di sakku kilifa yi lu ñuy defit nañ ko wax ak askan wi ba mu leer, ndax bu ñu xisee xam fi ñu jëm rek dana neex ci ñu accompagner leen. Loolu nag su jàllee nit ñi tamit góorgóorlu xam ni liggéey mooy jëmale kanam am réew. Lijjanti bi ñu wàññi ko wala sax ñu bàyyi ko, ndax ñu wàññi ñu bàyyi ko moom dana jafe wax ko, waaye ñu wàññi ko ndax bëgg ni léegi nan lijjanti rek lijjanti déedéet, lijjanti gu ëpp gi mooy indi lëj gu metti gi rek. Kon nañu xam ne liggéey mooy tabax am réew. Réew yi asiatique yi wane nañ ko, yeneen i réew it yoo xam ne suñuy nawle lañ wane nañ ko. Kon ñun mën nañoo dem fu sori, waaye ci kaw askan wi ku ci nekk takk sa ndigg xam ni liy defar réew mi ci say wagg képp la nekk, du caagéen ni ci keneen ki ci la nekk. Askan wi kenn ku ci nekk it am question yoo xam ne da nga koy posé wu: ana lan laa mën a defal sama réew? Ana lan moo ma war ci sama réew? Yaakaar naa ni kenn ku ci nekk bu taxawee noonu jàpp ni Sénégal tey yow dong la am ci doom ju ko war a taxawu, loolu ñun ñëpp suñ nekkee ci niveau de conscience boobu gunge réew mi dana yokk. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.